أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ku jooy Seex Bamba, jooy Seex Ibra Faali, na sot xalimaam te jooy Seex Balla Faali. Ku jooy Seex Bamba, jooy Seex Ibra Faali, na sot xalimaam te jooy Seex Balla Faali. Kanoon xuqal bukaa u mooma jooyloo ala saadatina jooy Balla Faali. Keroog asamaaw yi jooy na ko wal arabi, te janta ki weer wi jooy nañu Balla Faali. Jumaa jafa taaxi Njurbel jooy na yikkat Habibullahi gembe ba Balla Faali. Samay rangooñ feroon na danaa fi jooyaat Habibullahi gembe ba Balla Faali. Samay rangooñ feroon na danaa fi jooyaat Habibullahi gembe ba Balla Faali. Ku jooy Seex Moodu Ndumbe xarit ba xeeli, na dellu xalam te marsiya Balla Faali. Soodu na doon kërug di fi sax dawaaman, Rasulullahi Makka ña duñ ko jaale. Ka yóbbu Rasuulu yóbbu Xadiimu Tuubaa, dogal na lu rëy ndogal ana Balla Faali. Ma jooy le ndogal ka njëkka laxas ba Tuubaa, di topp ndigal te àdduna daa ko faale. Ma jooy le ndogal ka njëkka laxas ba Tuubaa, di topp ndigal te àdduna daa ko faale. Habibullahi moo jëkka dëddu duniyaa, dëdduy soxnaam ba tey masuleena faale. Te boobale soxna Kana Mbooj mat na Layla, gomaay bu rafet la dàq na ay rijeeli. Keroog la ko Bamba jës bu mu dem ci baatin, mu na aslamtu nafsi lil muali. Mu sax ca ndigal la tarbiya woo fa Tuubaa, mu am fay at yu wér ku fa ñëw di yaale. Atum wasasin la del si ndogal di leen waar, ña ngay mànkoo te naa bu ko kenn faale. Mu gàddaay Njompi sanci këram di sikkar, ñu tudde ko rombu leen ko bu leen ko faale. Mu tudde ko Daaru Bàllaay gembe yaaram, ñu naa dafa bëgge waaye bu leen ko laali. Mu naa maa donn Balla ma fa balak doom, xare kàngam ba dàq dameel di yaale. Ku weddi nga laaj dagam ya ñu boole sërxël, ca kàmbu ga woon fa Njompe fa Balla Faali. Te naa maa donn maam laay gembe ya maamam. Te naa maa donn maam laay gembe maamam, satub sangoom ba sanku na Balla Faali. Sëriñ ñaxalay cosaanal wàllu maamam, sëriñ ma jamam naan te kilee kamaali. Kilee rëy yax te baaxi cosaan te am jom, te reggoon démb tey soga ñëw bi maali. Kilee jàmbaar te boole ca fulla ak way, te daari si dit te boole ca kën su maali. Rafet jëf sab xoram bari bayre ëskëy, mu ayyaahu ka samsin lil jamaali. Te yéem naa taar ba yéem naa tab ga dëhërën, te yéem naa xëy ga yéem naa Balla Faali. Walaay maam soxna Xujja arama am ndam, seleng lu na mbaam nde wàcce na Balla Faali. Walaay maam soxna caq ba yaa ko rangoo, ndogal di per diggal ba di Balla Faali. Walaay maam Xujja am nga xejji santal Habibullahi Balla bi sinna waali. Ndogal sancak wa Njompe gu mag wa jeere, ña ngay nos ruuya jébbal Balla Faali. Ca moomale at la Bamba ni seef ba woo géej, atum kasasin te naa ana Balla Faali. Mu dégg ko fab adiyatu yóbbu Tuubaa, fa Daaru Minan la junni ya rong bi maali. Ca moomale at la gis njébbal ga tiifoo, ndogal jaayante tuubal Balla Faali. Ca moomale at la mag ya di faatu fawran, mu doon njaboot ya dolli ca mbóot ya yaale. Ña di noonam di soppiku ay xaritam, ñu rëy ña di doom, ñu sew ña di raam di yaale. Na toom ba ni mes, mbégam ni jalañ mu def buur, mag ak ndaw ñépp naa Seex Balla Faali. Sirub Tuubaa nu yët fa këram ci baatin, su naam say xeeñ ni sikki su piir di salli. Ndogal di fa ñëw di laaj si ndigal balaa dem.
Ndogal ni dogal ba dog na fa Balla Feeli. Lu Yàlla dogal ci réewi ndogal balaa am, ñu diisoog Balla mbaa ñu ni Balla Feeli. Sëriñ Tuubaa takkal ko mi daayi baatin, balaa ndawa sëy ñu ñaan si ko Balla Feeli. Mu jaaxal seex yi, jeexal suuf yi ci may, balaa mag a jël yëgal si ko Balla Feeli. Tureeki jolam wa njompe gu mag wa deeru, fu nekk la sampe daaray min rijeeli. Nekkoon na ku réew ma xam foofee di xaalim, nde saqi fukkam yërey na ñu naa ko deeli. Mosoon naa jox Sëriñ Tuubaa fa Tuubaa ci saqi 15 ya mu dem di yaale. Ku xiif mu yafal, ku rafle mu waddu ngay wey, ku leb mu lebal, ku ñaan si mu may la maali. Lu war màggal ku ñëw mu defar nga am kër, ku sew mu rëyal, ku lotu ni Balla Feeli. Ku mas di labat fa njompi gu mag balaa jël, mu may la alal, ku weddi nga laaj rijeeli. Di fat miskin ya boole jirim ya nampal, di may laayif ya jooy leen Balla Feeli. Di dencal doomi jiitle ya dooni baayoo, di leen ko sanal, di leen séetal ni weeli. Di leen may fas, di leen may kër fa Njurbel, ku weddi na laaj Sëriñ Jang Balla Feeli. Habibullahi lii la saxal ci duniyaa, ci réewi ndogal ba réew ma ni nan ko faale. Mu tarxiya gor ya, tarbiya jaam ya dikkoon, yafal way loof ya loofan fil misaali. Mu tarxiya gor ya, tarbiya jaam ya dikkoon, yafal way loof ya loofan fil misaali. Di dimbali moslukat ya, di sàkk ay kër, di gas ay teen, di gor ay tool ni eeli. Wayaf ta sawar, gore gore, fonki bokkam, di dem ngénte ka fekkew xew di jaale. Amut ay wor te moo gën a wér ci duniyaa, te fonki waxam ba mel ni ki suu kamaali. Lewet na ca kaw te tàng ca biir ni aw xal, li xaalin soo jalaalin suu jamaali. Dër ba ni këŋ nooy ba ni nemm niw dër, li baalin aw bi baalin aw bi baali. Sujaahun min sujaahin min sujaahin, li xaalin aw li xaalin xayra xaali. Ma wax fi la Sayxu Balla defoon ca baawoon, ca wax sa si ci
hadiyatu fin nawaali.
Ba Bamba demee ilaa Gànnaar da daa dem, la daa Seex Balla paate ma rijaali. Juróomi gëléem la booleeg sëf ya jox daam, ñu ànd aki loo te ànd aki mbaam wa maali. La daa sar saara daana siyaara dëhëran, ni Seex Moodu Ndumbe duutuma denc maali. Junni ngóor dee ki saakuy ceeb la daa sëf, di yët Seex Bamba foofee lañ diggaale. Ma Xuja Ture ki Muxtaar Mbay xaritam, la tarbiya ndool fa Tuubaa ñooy rijeeli. Booleeg maam borom saam, mu bënnub teen fa Mbàkke xewar bi eeli. Te moo jëkka bay fa béb ga fa bayti sunna, ba Bambay dem ëllëer bala yóbbuwaale. Ca moomale at la Balla dajeeg Sëriñ Ndaam, di laaj ay fas mu tudde ko doom bi eeli. Sëriñ Abdoo ngi moo di donoom ci baatin, garab ku ko gor bu seqee wan la feeli. Ndogal am ngeen xalifatu bopp amul kem, bu leen réeroo na ngeen booloo ni weeli. Sëriñ Tuubaa ni baay ya fi won ci baawoon, garab lañu doom ya ñooy meññat yu laale. Ku jëmbat màngo doom baa tax nga suuxat, te xam naa kaani doom baa wex ni teeli. Ne baay ya di doom te doomay baay ci baatin, ku weddi nga joggi ngóolool kon ñu jaale. Ma dellu fi wax la góor ga defoon fa Njurbel, atum la sasin la ban bani Balla Feeli. Ba Bamba ñëwee ilaa Njurbel la jóg ñëw, ni dootuma dellu def njiital rijeeli. Keroog la fa sañ ci gàddu na seex ya ay at, fa seeg waa Njompe roy leen Balla Feeli. Keroog la fa sañ ci gàddu na seex ya ay at, fa seeg waa Njompi roy leen Balla Feeli. Ni Seex Madu Ndumbe waaju la moy di Isaa, Suleymaan Jóob na def ni kii Balla Feeli. Mu yor Njurbel di leen may njël dawaaman, di may kaamil ba ay téeméer wa maali. Ci balsa si Bamba daal di ni seexi Njurbel, bali sa ngi laaji soldaar min rijaali. Sëriñ Madu Ndumbe mbarin danaa leen woo murit du fi maaj bi ali.
Sëriñ Ballaani Seex Madu Ndumbe mëhlan murit dana maa ji mook Seex Ibra Faali. Sëriñ sa di bañ murit ya di xas fa Njurbel, Sëriñ Tuubaani waajuma gëm na laale. Sëriñ Ballaani jébbule naa Sëriñ Jeng mu ànd ak gaaye toppoon Balla Faali. Keroog la ko Bamba woo ni ko Muudu fas bir jihaari bakkan fegal na ma tey xitaali. Sëriñ Ballaani duniyaa du man di tabax te Bamba di soxla maali. Sëriñ Ballaani man li fi des ci duniyaa du man di tabax te Bamba di soxla maali. Keroog ay junni lañ ko andil fa Njurbel, mu jox Seex Bamba bàjjo ba suuka maali. Sëriñ Tuubaa ni seex ya ne woon fa Njurbel, na ngeen dajaloo tabax fa jumaa bi eeli. Sëriñ Isaa ko jëwriñu moo di saadix wa Seex ma dundumbe dolli ca Balla Faali. Du mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa la yaalan, tabax nañu ne ba faw xana bayti maali. Keroog ba gouvernement ba ñëwee fa Njurbel di laajte palang ba dal di ko yóbbuwaale. Sëriñ Balla ni Seex ma dundumbe nan dem baag Ndakaaru mbaa Ndar mbaa nu laale. Keroog lañu dem Ndakaaru ji seeg borom Ndar, mu delloo leen palang ba ñu ñëw di yaale. Keroog ba jumaa ja àggee seex ya booloo ilaa Seex Bamba sant fa Balla Faali. Ngërëm la ko Bamba seere keroog fa Njurbel, keroog lañu dénk caabi ya Balla Faali. Ku nekk di buur di daanu te naa torax naa, di réccu te naa bëggoon naay Balla Faali. Mu woolu keroog ma demba momam fa Njurbel, keroog la ko dénk caabi ya dem di yaale. Cewam sa si Bamba daal di ni mes ba Tuubaa, tabax ya di yëngu lambu ja toj fa eeli. Ku nekk di jooy di xaacu te naanu may def, mu jébbal ruuga am di maal yaali. Mu dal di saxal ci weeru safar di màggal bis ni Seyxi Ahmadu Bamba weeli. Fabuk coggal di dàq di yóbbu Tuubaa, wasaakuy ceeb waxandi diw wa maali. Saxal na ko 10 at yu tofal juróomam, deful koppar ci kalpe ba yóbbuwaale. Walay donnuñ ci moom koppar wanaasu, jëmmam bal di miraas bi maali. Demam ga ci xaamatan sa si laa ko taarix, di gaawu ci weeru tam xaritam ñu jaale. Ba weer waxa yee ñu dellu fanaan ba ëllëg, la góor ga ni mes ilaa Tuubaa bi eeli. Murit yey rës rësee këri ñaani sàkket, kaya teeru ruuga bin na waali. Sëriñ Tuubaa xaroo ko ridan fa Tuubaa, waraamatuhoo walamp ba Ibra Faali. Ko yóbbu Tuubaa mu seeru ngërëm la tabbi këram di yaale. Kanuy barsàq soqi mu jot ci àqam, keroog la mébét maag bi la ji daali.
Li ngay wax doy na yow moo saa taxawlul, ba tey waxa góo la yell ca Balla Faali. Mënee su ta wax la Balla defoon ci duniyaa, ma jéema taxawlu ñaali. Ci barkeb tur wa maaliku nan ko moomal, lu faw xala baay ba mooman ci rijeeli. Ci moo di salaamu Yàlla na buur ba dollee, musal Seex Abdu dolli ko ay rijeeli. Musal magi kër ga ñee toppoon ci baayam, ni Seex Ibra ki rakkam teg caali. Ci barkeb Seexu Bamba laa ko ñaanal, mu yokk di wéy wa barkeb Ibra Faali. Wa barkeb Mbakke ak barkeb Mbusoobe, tànka Samba yu góob bilaali. Wa barkeb Mbakke ak barkeb Mbusoobe, wa barkeb Kanka Samba yu góob bilaali. Na sut baayam wa maamam yépp aw fan, te dañu la wan ca Siidiya Balla Faali. Ci rasaaxoo ki tur yañu naa bi asmaa il husnaa na wërsëg dal di yaale. Alallahu maa alin wa saabin wa alin xayra alin xayra ali. Li feeñ ñi ngi jooy di marsiya gaaya baaxoon, na Yàlla gërëm sëriñ baak Balla Faali. Te boole ko ak rakam yari dan wa rahma, te boole ca ay dëkkaaleem maxiyaali. Te boole ko ak rakam yari dan wa rahma, te boole ca ay dëkkaaleem maxiyaali. Subhaana rabbika rabbil izzati wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.